Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñëwaat seen émission Fàqat fii si Diassigui TV. Tey ñu dalal benn xale boo xam ni mu yàgg nekk écurie Waalo di def lu garaaw, muy xale bu am talent di Thiat bu Waalo. Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Waa jaaji, onze billah, bisimilah, indi wax ne Yàlla, jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa. Jaaj, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax nii.
Waaw Thiat, ngay mbër di champion, xam nga tey ñu seet si la fii ngay liggéeyee, muy sa bërëb boo xam ne si ngay daanee sa doole ak mbas mi ni mu demee nii, loolu noo koy dundee?
Waaw, nu ñu koy waxatee rek naan jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm sama baay. Waaw, di ñaan sama yaay nag moom fanu gudd ak wër.
Amiin yaa.
Boo leen ma fekkee fii may liggéey moom sama ferte la bu baax a baax a baax a baax a baax. Amaan na moom mbas mi moom dëgg la, waaye Yàlla dogal na corona jot nañ see bëre quoi, jot nañoo bëre grand combat, moo tax méttiwul. Ba pare ñoo ngi si marché bi suñuy paa yi baax, ku si mel ni Maurice Sadi, su ma ko waxee rek moom xam na. Ak sama grand Pambaw, bari nan paa yi baax, bàyyiwul ñu ginnaaw benn yoon. Ñoo ngi fi paa yi xam ne naa ñu mbër de làmb dee ko booleeg liggéey seetaan nun. Boo yaa ngi fi nag, bari nan ba dee, ku si mel ni yëkk Ibu Rëg Rëg, gars yi bari nañ fi nii. Waaw, gars yi daal ñëpp a ciy jàpp ni du ma seetaan benn yoon. Moustapha Ndiaye sama doom nday, su ma ko waxee ñoom baawa gën ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw, comme gars yi ñëpp a siy jàpp, gars yëpp rek xam nga. Léegi ñu ñëw fi seet si la ak mbër li si gars yi wax làmb ni mu fiiree, est-ce que mbër ak liggéey ànd na?
Non, man ñi ma nekkal ñoo bokk ndey ak baay. Booy su ma jógee entraînement sax ñoo may soñ dama jox ndékki. Ay ñoom pap gars yi ñoo may soñ dama jox ndékki. Ñoom Mor moo jógee entraînement, ñoom seen xol day sedd ak li ma waroon a entraînement tëdd ñëw toog di liggéey, dañuy sawar si loolu di ma defal ay teraanga nag. Waaw, di nuyu nag sama staff, maa ngi nuyu ñëpp, staffu Thiat bu Waalo. Dama koy waxee, maa ngi sant Sam Abu ko Ginda Diop, Mamor Babou, Lamine Babou, Grand Yoro si sa France, Grand Yoro sa France, Pablo da nga koy ziar, Dame Lamine Baye Fall, Dame sa Moro, Dame Espagne, Lamine Baye Fall, ñooñu dañ leen di ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Non, di nga bëggee ñëpp bu soobee Yàlla. Comme émission bi ni mu demee nii, xam nga ngay champion nekk sa bërëbu liggéeyukaay, kon yow ça veut dire que mbas mi ni mu demee nii yëgoo ko?
Non, mbas mi, ndax mbas mi boo xoolee soqeeku woon naa ba yaakaaroon beneen ah.
Beneen ban?
Nag ah, ba yaakaaroon beneen combat.
Ah, lekkoon nga avance wala lekkoo avance?
Non, doon nan ma wax le 8 avril bi presque sax. Xaw ma le 19 avril daal la ma doon discuter.
Mbas mi moo ko yàq wala si promoteur bi la yàq?
Jaam ak Pexem Yàlla ak dogal, promoteur moom proposé na woon ba léegi nii sax, waaye nag dañ si sant Yàlla bu baax, ginnaaw nañ bëri nañ, buñ bëriwul woon mu gën a métti.
Waaw, dëgg la.
Mënu ñoo wax dara.
Mais ak liggéey bi nii, comme ak entraînement yi ni muy méttee, des fois nga dem entraînement, xam nga daj lu métti, ñëw war a xëy si liggéey, loolu noo koy dundee?
Non, damay dem entraînement normalement. Boo xoolee li may liggéey presque reposé la. Boo xoolee li may liggéey, damay entraîné ni may wax ak yow nii, damay dem entraînement suba, ñëw dem entraînement ngoon nii, ni may wax ak yow nii.
Ñëw continuer sa liggéey.
Ñëw kon sama liggéey, yàqu dara, damay dem.
Mais ak combat bu yàqu bi noonu, loolu da nga lekkoon xaalis si jàmbur wala noonu noonu noonu? Wax la woon.
Non, Promoteur bi moo ko posé woon rek Thiely na ma Thiely, waaye mënu maa daan ñagas bëgg a bëre Thiely te samay adversaire nekk fi ay ñoom.
Ku mel ni kan?
Boursin laa solo, waaye am na combat, waaye ay ñoom Tafa Leer, ay ñoom Wuli deux, ñooñu dañoo war a bëre.
Ay ñoom Wuli deux.
Ay ñoom Wuli deux, ay ñoom Tafa Leer dañoo war a bëre.
Mais Thiat, ñaata combat nga bëree ba tax nga naan ay ñoom Wuli deux ak ñoom Tafa Leer?
Non, man yaa xam nga combat nit mën naa bëre 11 combat, daan 11 combat te fekk na qualité mbër yi.
Mais ak waa qualité laa la bëgg a laaj léegi, il faut nga wax ma yow yaay kan.
Qualité mbër yi
ak ni nga
Nit mën naa bëre, nit mën naa bëre cinq combat, dégg daal maam moo ngi dépendre ci qualité.
Non, loolu gis nañ ko fi. Mais ak yow ñan nga bëreel? Mooy nga wax ñu sa palmarès nii ñii ak ñii la. ak nii laa def, tant de combat laa bëre.
Man sama palmarès Sama palmarès su ma riiree Soosa Mané 17 combat.
17 combat bëree nga ko.
Combat Soosa Mané 17 combat la bëre te maa ko daan.
Nga daan Socé Mané mu bëre 17 combat, yow nga bëre ñaata combat?
Man moom maa ngi si 9 combat fu ni man maa daan.
9 combat, 9 victoire.
Non, aw ma 9 victoire, maa ngi si 7 victoire, 2 défaites, waaye nag ay combat jànk rek laa bëre.
Deux défaites. Ay combat yu neex.
Wax dëgg fa Yàlla, combat jànk, Yàlla dogal na ñu ma bëreel ñëpp kenn ñaaxu tur ñëpp.
Mais kan nga mujjee daan?
Maa ngi mujjee daan ñagas.
Loolu grand combat la.
Grand combat laa bëre le 29 février.
Non, kon war nga mën a bëre ku ne. Lan mooy secret ba tax mbër yi di la mooy?
Non, fii moom la may waxate rek, rosi benn yoon lay dog.
Maanaam?
Waaw, rosi benn yoon lay dog.
Maanaam olof bi sunu.
Olof bi moom te gars yi waxoon naa leen soobee folo bi yooyu ñuy laaj boobu la, waaye nag nan xam ne xamee tokkum yaa moo ngi si wet gi di leen xaar nii, nan jël rek. Xale laa, kër ga baraag la.
Maanaam bu ma la déggee daal, neex benn naqari benn. Dañ laa yónni.
Kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, mer bi daa mën a ba sonn. Man li ma war daan rek rek Foo kay waratuma sama dund.
Maanaam erreur waru la. Léegi ak fi làmb ji toll nii, yow ban combat nga xalaat ni war nga ko mën a am bëre ko?
Ban combat? No instant bi ma wax dëgg fa Yàlla, bëgguma am combat ñu naan man maa mun kooku. Man kay combat bu tàng jërri. Ku xam ne
Ku si mel ni kan mbër yu tàng yow xam nga leen, Caat.
Tapha nee naa la Tapha Leer na ñëw ñu bëre.
Bàyyi raay Tapha Leer mbër mu tàng, waaw. Ak Waaw.
Kéwal na ñëw ñu bëre. Ñooñu ñëpp damaa war a bëre ak ñoom. Dañ ñëw ñu bëre.
Mais lan mooy secret bi ba tax ñoom nanguwuñ jël sa avance?
Ah, loolu ñoom laa koy laaj de. Ñoom bu nangoo ma nekk seen équipe daan ñoom newun maa jël kay. Ñoom laa koy.
Parce que bu dee ñu ngi niñ ko déggee ñun, coow li mi ngi fi, bëre bi mi ngi fi, sañ-sañ mi ngi fi. Léegi la moo tax mbëri nanguwuñ la jël?
Déglu ma la wax, ñoom nan ñëw ñu jël, nan ma bëreeg man, samay morom sax ku si ñëw ma bëreeg ñoom.
Waaw, mais da ngay wax ak ñoom, affaire bi amul raay raayal, da ngay wax ak ñoom li ngay wax ak ñoom. Ndax parce que ay adversaire ngeen.
Xam nga doo duma raay raayatal mbër fu mu ne nii. Ñagas lan fi bàyyi ma daan ñagas fu mu ne nii sa du ma fi raay raayal kenn. Ku bëgg na ñëw ñu bëri. Man ndaw laa, ku ma jëlul léegi day gën a met ci kanam rek. Bis bu xel bi dalee, xel mi dalagul de, màggaguma de, lu leer laa lay wax.
Parce que boo màggee day gën a métti si ñoom bu ma la déggee.
Day métti ndax sama gars yi seetaanul ma, ñoom Pati, ñoom Pam Ndour, ñoom Mor, ñoom Mor Kan, ñoom Sele, ñoom Pape Sow, ñoom Isaaxa, ñoom Baye Dame, seetaanul ma benn yoon, dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw, nga nekk si sept victoire, deux défaites.
Waaw.
Kon instant bi daanaka laal nga grand combat.
Waaw. Non, boo déggee wax naa la ko, nee naa man adversaire yi ma bëreel yëpp, boo leen limee làmb di leen reconnaître, bëriwu ma ak adversaire boo xam ne maanaam combat bu yomb la. Ay combat jànk rek laa bëri depuis sama premier combat ba nii may ay combat jànk laa bëri.
Nga bëreeg ñagas daan ko grand combat.
Te man Yàlla Benn combat laa bëri, premier combat moom li des yëpp spécial laa ko bëri.
ñagas daan fi ku ne. Ak benn grand combat.
Waaw, ak benn grand
Kon waa gars yi mën nañ la jël, mais lan moo problème bi, lan moo posé problème bi?
Waaw, am na.
Caat daf dul wax wala dafa yërëm tëlu wala day jaay affaire ibaadu si làmb ji wala lan la? Xam nga des fois nga gis mbër muy nekk si biir géew tàng jër, mais bu génnee du wax, loolu day posé problème bi.
Man déggoo li ma la wax, bu ma la soxlaa man dayee si mbedd mi sax ma fël la ne la ñëw ñu bëri. Man kay déggoo li ma la wax.
Mais làmb ji dafa àndut ak raay raayal.
Non la waay, man may doom buur géwél di doom mer mana di bëgg a ragal. Man su ma ragalee du ma yem si dàll yi.
Mais mère Mana mooy tekki la.
Waaye yow, sama yaay mooy mer mana.
Maanaam?
Boo ko déggee, sama yaay mooy mer mana.
Mère Mana bi lan lay
Léegi nag damaa mer mana. Togg lay def.
Togg maanaam Day togg si xew yeeg yëpp.
xalifa général kulu togg. Looloo tax ma war a jàmbal mbëri nag bu baax.
Ah waaw, mais Thiat moom dégg yéen a ko déggandoo noonu. Waa Thiat, ak problème mu Alioune Sarr bi ni nga ko gisee, xam nga mbëri yëpp wax ci. Léegi yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom naa sawar, waaye balaa ma wax nag bàyyi mu nuyu sama grand Talla, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Dame, di leen ziar Abbas Ndiaye, Abou Yadd, maa ngi bëggee gaay yëpp, di nuyu ñoom Omar Yaay, ñoom Khadim, ñoom Malick, ñoom Modou.
Mais Thiat, dóor gi bëri na de.
Non, dooraguma de. Nongo maa ngi nuyu Nonga.
Dóoragoo nii li nga dóor yëpp.
Waaye yow, man damaa tudd ko ñoom àndaw ak ñoom maître Dialé kan ak ñooñ tudduguma leen, ak ñoom dan sëñ Mor Fall indi sëñ Moulaay borom kuul borom ngaay mexe tudduguma ñooñu.
Tudd nga leen nii de.
Sëñ Mor tudduguma ko, ñooñ tudduguma te dañ ciy jàpp di sonn. Sëñ Cheikh Diagne, Baye Cheikh Sène, ñooñu ñëpp dañ ciy jàpp.
Non, vraiment mbëri ay dóorkat.
Non, yii dooraguma.
Non, làmb moo metti, comprendre naa.
Voilà, waaw, ñooñu dañ ciy jàpp rek.
Ñu dem si problème Alioune Sarr.
Non, Alioune Sarr, suñu papa Alioune Sarr, ñoo ngi koy nuyu nag bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla moom jaaji am na benn côté boo xam ne li mu def si làmb moom dañ koy sant di ko gërëm. Waaye am na benn côté boo xam ne Waaw, am na benn côté boo xam ne tamit lu ñuy kaat dëgg la.
Depuis 92 ba léegi. Mooy?
Mooy mbër moom, wax dëgg fa Yàlla, man xam naa ne moom moo ëpp xel, moom moo ëpp xalaat, waaye d'accord naa ne mbër bu jëlee avance moom war a mën a am assurance.
Mais mbër yi ñoom dañ leen di dagg assurance, mais assurance làmb ji nan la demee?
Assurance làmb benn bis la.
Benn heure la kay. Presque.
Benn heure bi la si biir.
Parce que man ni ma ko déggee boog.
Waaw.
Ni ma ko déggee, boo demee ba si biir géew bi la. Wala si biir làmb ji.
Waaw, assurance. Boo xasee ba dugg si làmb ji rek, jour boobu assurance assuré na la. Waaye ñaata mbër ñoo fi ñun, man personnel bu yewoo mu xoolaat nu muy renouveler licence yi, defaat ay kàddoom ak yi. Bu ko xoolee ni mu renouveler, mbër bu xasee ba renouveler licence am, na dagg assurance benn yoon. Ginnaaw xar la ñuy assuré te ñu gën a foor xar kay, ñun nañ ñu assuré benn yoon licence bi ñuy renouveler, dañ si daggaale assurance un an. Ndax da ngay xool, da ngay nekk si igiri, nit day damm, nit day contact di rëkk. Léegi nag bu fekkoon mu renouveler licence am comme ni ñuy garanté yeneen matériel ak yeneen matériel, bu boobaa keneen du sonn.
Ndax boo gaañoo da nga xam ne yow amoon nga sa assurance, da ngay mën dem faju, say mbokk duñ sonn.
Parce que man dama gis mbër yu bari da buñ gaañoo ci biir entraînement wala ci biir bu ñuy bëree, des fois nga gaañu si làmb dem ba ñibbi doo koy sentir. Xam nga yooyu noonu indi leen beneen problème ba tax mu yàqu seen làmb te kenn du leen taxaw. Loolu Loolu lan la quoi?
Bari na. Bari Léegi dama ay ñaata mbër ñoo bëri si biir bëre gaañu ki prison usine doole, blessure am si làmb la ko jëlee.
Ak làmb ji fi mu toll.
Ñaata champion ñoo am blessure si biir làmb? Waaye bu fekkoon amoon nañ assurance, loolu tamit dina mën a jouer si lu bari.
Mais li ñuy dagg mbëri kon fan lay dugg?
Ah, wax dëgg fa Yàlla moom, li ñuy dagg mbëri moom, ah, xaw ma.
Mais caat, xam nga, parce que ñam nañ la. Fii mbër bu fi ne ñam nañ sa xaalis.
Waaye yow Am naa reliquat 1500.
Waaw, léegi loolu kon kay waxal, yow war nga mën a xam fu sa xaalis Kon Alioune Sarr day dagg xaalisu mbër yi nii rek yóbbu.
Fu jëm, xam nga, xaw ma fu jëm. Jaaji man bu ndey woo ñu dagg milliard, man dama ma soxla, waaye li ma mënti wax mooy nañu am assurance.
Mais na il faut que tamit xam nga làmb dafa metti, yow xam nga fi li mbër yi di daj. Dugg fu ne Entraîné, li ñu lay fay jariñu la dara.
Làmb dafa métti loolu.
Des fois nga bëree ba pare fay ay bor, dëgg la wala du dëgg?
Waaye man waay yow.
Bu si gars yi jàppul day métti.
Sama benn xarit may àndal ba lii may waxee maa ngi 50 000 am.
Waaw, kon kay mooy li ma la wax, il faut gars yi tamit. gis nga booy def dara.
Sama xarit Malick, maa ngi 50 000 am ni.
Mi ngi noonu kon maanaam.
Yoruma bokk bu rëddi da ngay bëre ba pare. Làmb dafa metti, làmb dafa metti ba pare. Ñun promoteur yi nañ gees ñun mbëri ndaw bu baax a baax a baax, bu nañ geesu ñun mbëri ndaw bu baax a baax.
Avant promoteur yi, il faut que CNG gestu mbër yu ndaw yi. Ndax caat munoo ni ndox mu ngay naan, ndox mu tàng chaque jour, te ndox mu tàng moom ngay naan jariñu la dara.
CNG CNG Boo bëggee dégg-dëgg jaaji, wax dëgg fa Yàlla, benn balaame rek lañ leen di balaame fu mu ne nii. Boo bëggee dégg-dëgg, muy wàllam assurance kase, waaye li des yëpp ñoo ngi doxal seen liggéey normal. Di ñaan nag suñu papa Alioune Sarr mu baal nag arbitre yi, ndax arbitre yi ñoo dañ fay yàgg.
Ba si problème arbitre yooyu.
Waaw.
50 000 ñaata arbitre?
Dañ fay yàgg, tax arbitre dañ fay yàgg. Arbitre yi ñaata événement lañ sauvé, surtout lu si mel ni événement Yékini Balla Gaye, bu du arbitre bu am xel, premier site bi yàq na làmb ji bu léegi, kon boobu jël sax du am ak yeneen arbitre ak arbitre, kon ñooñu min na làmb quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Ba pare ñu xëy xam nga di leen fay 50 000, buñ ko séddoo du mat ku ne 12 000. Ba pare ñu xëy rek dàq leen nii, loolu tamit war nañ ko xool quoi.
Waaw, loolu xam nga ñoom li ñuy wax léegi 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 rek.
Non caat bu raay raay la wax, Alioune Sarr dafa mel ni ku moom làmb.
Gis nga suba bu nëxee.
Waaw.
Suba bu nëxee te këppoo ndox ma fa nekk, loo fa defaat nëxit lay doon rek. Maanaam dañoo war a régler seen problème sa kaw.
Noonu la Non, Alioune Sarr moo war a dem, li nga war a wax wax ko.
Non, defal ndànk. Alioune Sarr, pourquoi ñu Alioune Sarr mu dem? Alioune Sarr leen ko fiy kaase.
Non, kon yow bokkoo si mbër yi bëgg.
Non, defal ndànk, da ngay déglu ma wax la.
Waaw, waxal ma dégg.
Duñ koy kaasee, man moom laay kaas muy assurance bi, waaye bu dee comme wàllu jëmale làmb sa kanam moo ngi koy def.
Kon yow gis nga sa bopp.
Wax dëgg, moo ngi jëmale làmb si kanam, waaye leen koy kaasee muy assurance bi ñu war a am ñun mbëri.
Yow daal assurance bi nga bëgg ñu jàppale leen si.
Nañ am assurance, bu ñu amee combat, bu ñu nee topp ba signé ko CNG légalisé, nañu dagal assurance, ndax mbër buy pare combat fracture bu ne da koy am.
Non, mbër waxuma sax combat. Combat moo gën a tuut ci mbër.
Non, yow bu préparé combat jaaji dafa métti.
Xam nga boo yaakaaree sa doole rek
Xam nga tax préparation combat dafa métti, boo amul ñu la jàppale. Mbër day jógee entraînement, ñu fekk mu yaakaar lu dee te du am lu mu ndékkee. Te day entraîné trois séances.
Bari na.
Ñëw du reer.
Bari na.
Léegi nag bu la Yàlla dimbalu jàppoo sim xëy wala dara, day metti.
Waaw, ba pare nga bëgg see boole blessure booy sooxaale.
Day metti, waaye heureusement nag am na ñu siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Di nuyu nag sëñ Babacar Babacar
ñu ngi si cëppaandaw émission bi. Thiat, dégg nañ la li nga wax. Xam nga léegi comme ni ngay dundee seen écurie, champion bi fa nekk, nan ngay dundee ak moom?
Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi nuyu suñu coach Arona Sall, suñu grand Lirou Diagne ñëw na, Abdou Diouf, Lac de Guiers 2. Wax dëgg fa Yàlla, écurie Waalo moom lu ma lay wax rek. Ñooy
Alioune Seye 2 sama champion.
Alioune Seye 2 sama suñu baay la, di suñu papa, di suñu kilifa.
Moom mooy sama champion.
Alioune Seye 2 nun mel moom la. Wax dëgg fa Yàlla, nun mel moom la. Suñ premier combat ren ay ndombay Alioune Seye 2 leen bëri jee. Amuñ ñett ndombay mat, kon moom lu mel moom la. Di jàllale benn message nag. Waaw, sama diggante ak Alioune Seye numéro 2 xayalu ma si kenn, bëgguma sax nit di wax di ma wax di ma tëkkale ak moom. Moom suñu baay la. Loolu dama koy jàllale message pour ñëpp xam ko. Alioune Seye suñu baay la, cër bu ñu koy jox la nga ko war a jox mu mat sëkk. Loolu dama koy jàllale message ndax xam naa ne nit dafa gaaw aj nit si morom nitam te dañuy jaxase. Léegi nag loolu dama koy jàllale message bu ku dégg message bi xam ne boo bëggoon ñëw di wax si wàllam diggante boobu, xam ne man teel naa laa femm si diggante boobu noonu.
Loolu leer na. Kon Alioune Seye mooy champion Gunaas.
Waaw, di
Waaw, loolu leer na naa ni. Léegi nuyul ñi nga war a nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu Modou Mbacke baax yaay Couture bu baax a baax a baax a baax. Modou Mbacke baax yaay Couture, maa ngi koy nuyu, da siy jàpp. Di nuyu suñu waa kër ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax.
Di nuyu Daaro, maître Dan maa ngi koy nuyu, maître Dan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak maître Jali Kan, grand Andaw Ndiaye nag aw ma fayam, Andaw Ndiaye. Andaw Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, taaliba maam Seera Fall bi. Di nuyu ku si mel ni Khadim Mbaye maa ngi koy nuyu. Khalifa Téer maa ngi koy nuyu, grand Abouka, grand Yoro Cissé France, grand Pablo ñëw na. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Sam maa ngi koy nuyu, da ciy jàpp bu baax a baax. Lay syndicat Papa Ndiaye dañ ciy jàpp bu baax a baax. Modou Ndongo dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Caat vrai dóorkat nga. Léegi émission làmb ji.
Dafa ndànk.
Ñu wax ci émission
waa Mbaaje Pël, waa Mbaaje Pël maa ngi leen di nuyu, dañ ciy jàpp bu baax a baax waa Mbaaje Pël.
Léegi ñu wax ci émission bi.
Ak Amadou.
Caat, bàyyil sa dóor yi, dóor yi doy na waay.
Mayo bi.
Non, non, li ngay dóor dafa bari.
Mor Fall. Sëñ Mor Fall indi sëñ Moulay Fall, borom kuul, borom ngaay mexe, da lay ñaanal di la bokkal.
Di la bokk.
Sama sëriñ personnel.
Léegi ñu doxal. Léegi émission bi ñu tuddee ko fàqat, muy fàqat ci biir bëre. Léegi fàqat ci biir bëre, Caat, nan nga koy dundee fi biir làmb?
Non jaaji, man moom wax dëgg fa Yàlla, liggéey bii may liggéey sax bëree ma si dugal, bëre yii nii ay defar daal bëree ma si yóbbu. Ndax boo xoolee nag maa ngi sant waa marché pënd ñëpp, jaaykatu ndékki yeeg jaaykatu añ yeeg ñoom raabi mboore xeeg, bàyyiwuma kenn.
Li nga yoreel dafa bari.
Xadi ndékki yeeg dama bàyyi kenn. Maire fonde bi maa ngi koy sant, maire fonde ba ma yorul Matar nag maa ngi koy sant, Matar. Matar maa ngi koy sant, yére yi bari la mu indi na ma yi nga doon entraîné xorom na del jëli bees yi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu doxal
Touba. Touba nag maa ngi koy sant. Waaw, léegi nag ñooñu mënu ñàkk ndax dañ ciy jàpp.
Non, mënuñu ñàkk, sant nga ñëpp.
Ñii maa ngi ñoom ñooy ñëw dëkk ba ma fekkee fii ku ne sawar di ma jox, maa ñii si may nit la, ñoom ñëpp ñoo defoon waaw, Modou Thiam tamit day ngénte samedi, dañ koy yëgalaal na ñëpp ñëw.
Non, loolu moom
Modou Thiam sama benn grand Modou Thiam. Waaw.
Léegi ñu dem si làmb ji.
Waaw, làmb
si duggee ak fàqat ci biir bëre.
Non jaaj, wax dëgg fa Yàlla moom, man moom wax dëgg fa Yàlla benn nattu laa am bëre. Jàngu ma école, alxuraan jàng naa si waaye soriwuma. Liggéey ba may liggéey bëree ma yóbbu, bëgg bëre dem si làmb ja. Bu mbëri dugg see ma sànni daal di kon ne di bëre.
Jeex na.
Bëre moom wax dëgg fa Yàlla. Ndokk nag ban amee Alioune Seye 2 lu ñu tële nag muñ koy wan. Dañuy jàngal. Lac de Guiers 2 lu ñu manqué mu remplacer ñu ko.
Dëgg neexul.
Abdou Diouf di ku ñàkk ñaan duñ seetaan benn yoon, liiru ñëw na dal. Igir Waalo daal maa ngi ñaanal suñu borom defal fa ñëpp jàmm.
Allahumma amin, allahumma.
Ak beneen igiri, wax dëgg fa Yàlla, igiri Géewaay tamit maa ngi sant ñëpp, aw ma sens interdit igiri Géewaay yeeg fu ma neex laay dem bëre ji. Wax dëgg fa Yàlla maa ngi sant igiri yëpp.
Non, champion.
Waaw, di bëggee ñëpp nag. Waaw, di wax suñu borom daal li fi nekk di lëmba ñëpp, Yàlla na ko suñu borom seppi teg ko nële.
Allahumma amin.
Waaw,
muy mbas ñu ñëw fàqat ci biir bëre ba pare.
Fàqat.
Fàqat ci biir bëre nan la ko mbër di defee?
Fàqat ci biir bëre.
Da ngay jàpp ngemb wala da ngay?
Non, làmb nag instant bi métti na métti goo xam ne léegi pour nga jàpp ngemb mbër Du yomb quoi, ndax ni ñuy ngemboo léegi ak qualité.
yombul.
Léegi bu waree la ngay bëre ndox am ndox su bëre di nga mën a fàqata sax te doo jàpp ngemb mbër.
Mais yan combat nga ñu mën a citer yoo xam ne seetaan nga ko muy fàqat, combat bu yu mag?
Combat bu
yu mag yoo xam ne fàqat la jeexee.
Fàqat la jeexee. Balla Gaye day fàqat, day nooju fàqat nga jàll.
Waaw, parce que dafa mel ni Yékini bi muy 4 appuis dafa fàqat.
Ba muy dikki ne Balla Gaye da ko nooju fàqat ko, boobu jàpp ngemb Bari na.
Ak kan?
Même Alioune Seye 2 da lay fàq nga ñëw mu daal flanc bi jergandal ak yow.
Dem sa yoon.
Waaw.
Ak boo ñu mën a mayaat.
Ak ba la mën a mayaat, man mii sax damay fàqat.
Ah, fàqat kat nga.
Man mii rek damaa fàqat, saa yi dama ñëw ma fàqat ko tourné jeexal ko moom.
Jeex na. Kon yéen a ko gisandoo si émission fàqat. Xam nga Diassigui TV, Thiat ñu dalaloon Thiat, benn champion boo xam ne ngandi ngandi dóorkat la. Dégg ngeen ko noonu, nee na Baye Dame.
Baye Dame, waaye bul fàtte Baye Dame, maa ngi tudd gars yi ci ginnaaw yëpp, Baye Dame ak ñoom Tafa. Déedéet, Baye Dame barki démb la ñu indi ma tisal ba rafet.
Yéen a ko dégg.
Tamit dama leen entraîné man, gars yi nañ ciy jàpp, seetaanul ma. Aw ma xaalis waaye am naa nit ñu baax.
Ah.
Dañ ciy jàpp.
Waaw, mais àdduna moom boo bëggee dégg dëgg, nit moo ëpp lépp.
Maa ngi sant tëgg yi ma dendal yëpp. Bu ma amee combat dañ may 20 ak 15. Di sant sama benn jigéen Xadima, lu ma ko doon ñaanal Yàlla.
Waaw, kon yéen a ko gisandoo, mais Thiat il faut que ñu fekkaat ko écrit ba def ak moom beneen émission, ndax dóor yi mu war a dóor yëpp xajul si émission bi.
Non jaaj, dóoru ma de.
Non, da ngay
Jaay dóoru ma, waaye ndax tudd ma ñoom jaay ak ñeneen ñi.
Non, waaw de, yéen a ko déggandoo kon. Émission Fàqat fii si Diassigui TV.
Li des yëpp garaat, mbër ma daan naa la may daal. Ñagas am na fi daal, ñagas am nga fi daal.
Ak kan?
Non, instant bi maa ngi doo commencé maye daal yi. Léegi ñagas naa ko may daal. Léegi yeneen mbër yi des nan ma jël ngir Yàlla, ma daal leen may leen ay daal.
Waaw, loolu neex na, daan la may la daal. Yéen a ko déggandoo seen émission Fàqat, Diassigui TV, si beneen numéro incha Allah.